Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xaaral ma puus tuuti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa di jégalu bu baax nag ci gëj a def live bi, waaye nag ñu ngi ci waar wi. Waar wi moom fépp lañ koy bayee. Buñ ñëwee ñu ngi ci waar wi, mooy liñ ci namm mooy ñoo ngi ci daaw bi. Boo leen ñu gisul TikTok rek, xamal ne ñi ngi WhatsApp wala ñi ngi Facebook wala ñi ngi YouTube, mais ñi ngi ci waar wi daal. Kon mbokk yi, tey tomb bu am solo lañu bëgg a waxtaane, ndax am na ay événement yoo xamante ni mi ngi ñëw wala yoo xamante ni romb na fi. Lii ñu bëgg a waxtaane daf koy laal. Loolu mooy lan? Mooy bidaa. Léeg-léeg nag sénégalais yi dañuy faral di wax lenn, kon boog dañuy faral di wax lenn ne ñu yéen, xanaa yéen bidaa bokkaale loolu dong ngeen di wax. Léeg-léeg ñu ne ñu doo leen wax ci góor jigéen, doo leen ñu wax ci agression, doo leen ñu wax ci lii, doo leen ñu wax ci lële, te fekk ne yow loolu lépp ay tappale la. Ñun ci lépp la ñuy wax, lépp lépp la ñuy wax. Loolu ku ko weddi mën nga dem chaîne YouTube Daaru Sunna, Daaru Sunna TV. Façon sujet boo xalaat bu nekk rek teg nañ ko ci kaw taabul, waxtaan nañ ko, waxtaanee nañ ko. Sujet boo xalaat bu la soxal ci sa wàllu diine, bariwul booy dem te doo fa fekk waxtaan boo xamante ni def nañ ko ci. Moo xam mu nekk Oustaz Omar Sall, wala moo xam mu nekk Oustaz Fadel Ndiaye, moo xam mu nekk yeneen oustaz, waxtaane nañ ko. Kon le fait que sénégalais yi di wax naan ñun gàmmu wala boog bidaa ak bokkaale dong, ñun ci loolu la ñu nekk, loolu tappale la. Ñun ci lépp la ñuy wax, waaye dafa doon ne ñaari mbir yii nii ñoom ñoo gën a nekk danger ci jullit bi. Benn bi ci jiitu mooy bokkaale. Bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy premier danger bu jullit bi war a moytu. Soo waxee bokkaale Yàlla, di nga wax wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla moom mooy li ëpp solo ci jullit bi mu am ko. Wéetal Yàlla mooy tawxiid. Loolu li ko waral nag, li ko waral yomb na expliquer. Li tax ñu ne yomb na expliquer mooy Yàlla subhaanahu wa taala moom dafa wax ne inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi. Yàlla nee na moom de du baale, du jéggale ñu koy bokkaale. Beneen bi mu ne innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansaar. Mu ne lii mbir tey mbir mooy képp koo xamante ni danga ma bokkaale ak dara te deewaale ko, Yàlla nee na àjjana araam na si yow, safara moom mooy doon sa wàccuwaay. Te nee na ñooñu tooñkat yooyu noonu ñu dugal safara, Nee na du ñu am ku leen dimbale. Wa maa li zalimina min ansaar, du ñu am ku leen di dimbali. Kon soo leen ñu waxee ne ñun ci bokkaale rek ngeen di wax wala ci bidaa rek ngeen di wax, lii moom moo tax ñu ciy wax. Lii ma wax ni ku ko deewaale Yàlla du la ko jéggal. Naka noonu boo dee fekk am nga tawxiid, Yàlla da lay dugal àjjana. Te même bu fekkee ne da nga am yeneen i bàkkaar, même Yàlla su la ci mbugalee, sa mujjanteel moom mooy doon àjjana. Kon loolu dafa am solo. Suñ la laajee ban bàkkaar la Yàlla dul baale ci ku ko deewaale, benn bàkkaar dong la. Bul wax ñaar, bul wax ñett, benn la. Te benn boobu mooy ban? Mooy bokkaale Yàlla. Kon lan moo tax ñun duñ ci wax? Su fekkee ne ku ko deewaale doo texe, soo amee tawxiit ak loo mënti def ci bàkkaar di nga texe. Waa mais kon ñun boo leen ñu waxee ne yéen bokkaale rek ngeen di wax kay, ñun dañ cee war a wax. Lii moom mooy firnde bi. Léegi yéen boo leen gisee ne ñun dañoo war a wax ci leneen lu dul bokkaale Yàlla, ñu def ko priorité, indi leen dalil boobu. Lan mooy dalilu ne war nañu tarkiis, kon boog insister ci leneen lu dul bokkaale? Lan mooy dalil bi? Amul dalil. Bokkaale, gis nga dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu toll, def ci jël 13 ans, 13 ans yoo xam ne kon boog ci biñ ko yónnee ba mu amee 40 ans ba ñu yónni ko, 13 ans la ci jël jagleel ko bokkaale. 13 ans yépp bokkaale dong la ci doon moytandikuloo nit ñi. La mu bëggoon nit ñi am ko, di leen ci woo, muy wéetal Yàlla. 13 ans, mbokk yi, 13 ans du nen de, du ñaari fan, du ñetti fan. Moom ci loolu la doon woote 13 ans, nañu wéetal Yàlla, bañ ko bokkaale ak dara. Te ba mu jógee ci 13 ans yi, yeneen àtte di wàcc, terewul da cee boole di tere nit ñi bokkaale, di digal nit ñi ñu am tawxiit. Kon su fekkee ne da ngeen ne ñun dañ cee insister, mooy bokkaale Yàlla ak tawxiit, ci loolu dong la ñuy wax. Kon ñun dañ ko royee yonent bi, dañ koo royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy suñu roykaay. Moom la Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ca dëgg-dëgg am ngeen roykaay bu rafet ci kan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tamit Yàlla mu ne wa in tutiuhu tahtadu. Kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo leen ko toppee de di ngeen jub. Nit ñi su fekkee ne danga leen di wax bàyyi leen bokkaale, wut leen tawxiit, ndax kooku xalaat ngeen mu bokkaale Yàlla? Koo xamante ni soo waatee ci nit mu ne loolu dafa xaraam, ci Yàlla dong la ñuy waat. Soo demee ci bàmmeel di ñaan benn sëriñ wala kenn, mu ne loolu dafa xaraam, Yàlla rek lañu war a ñaan, ndax kooku dina bokkaale Yàlla? Ndax kooku dina la tere loolu ba pare wëlbateeku dem ci bàmmeelu keneen naan day ñaan kooku? Moo tax Yàlla bu ñu waxee ne am ngeen royukaay bu yonent bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu avantage la pour ñun. Le fait que yonent bi ñu koy roy, avantage la ci ñun. Day defar suñuy jikko, day defar suñuy jaamu Yàlla, suñu diggante ak suñu borom. C'est parce que yow boo royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci 13 ans yi nga xamante ne daf ko toog di woote naan bàyyi leen bokkaale, Dee leen jaamu Yàlla moom kase, bu leen ko boolee kenn. Yonent bu ñëw woote ci. Wa ma arsalna min rasulin, Yàlla nee na yónniwuma benn yonent lu dul ne wax yu naa ko, amul kenn ku dul ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul man. Léegi yow bu fekkee da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tere nit ñi jaamu Yàlla, ci tere nit ñi bokkaale Yàlla, en fon ñuy dem ci seen bàmmeelu sëriñ yi di fa ñaan, wala ñuy wéet di ñaan seen photo yi, dem ci photo sëñ Babacar ne da nga fay ñaan, wala naan juróom-ñaari sëñ Fàllu su ma ko waxee sama aajo day faju, wala teenu maam Jaara, wala ma nangam nangam yooyu noonu sama aajo day faju. Nit ku lay tere loolu, kooku boppam lay njëkk a jëriñ, ndax la mu lay tere moom du ci nekk. Mës ngeen gis ahlu sunna boo xam ne de bokkaale Yàlla, bàkkaar bi nga xamante ni Yàlla moom la gën a bañ ne du ko jéggale ci ku ko deewaale? C'est parce que lan la? Ahlu sunna loolu dafa nekk seen travail, seen liggéey la, mooy di tere nit ñi bokkaale Yàlla. Léegi bu fekkee ne danga ko cee xamee nag, doo ko gis mu koy def di ko déedéet. Ñoom yéen yéenay faral di wax sax ne yéen sufiyanke yi ne yéen bokkaale bidaa, yéen loolu rek ngeen di wax. Loolu moom moo ñu jëriñ, moom moo tax du ñu bokkaale. Yow mii di ma déglu di bokkaale Yàlla, su fekkee ne weddi nga li ma lay wax, essayé ko, essayel di tere nit ñi bokkaale, jàng aaya yi ci Alxuraan, jàng xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, jàng asar yi yépp. Soo ko jàngee di ko tere nit ñi, bàyyi leen bokkaale. Kenn warta ñaan kenn ku dul Yàlla, kenn warta ñaan ku tëdd ci bàmmeel, kenn warta ñaan photo. Ah, da nga war a wàkkirlu ci Yàlla, ci Yàlla lañu war a jébbalu. Yooyu yëpp soo koy def, wallahi lazim, day dem ba day nekk sa xol, dootoo bokkaaleeti, dootoo dem di ñaan benn sëriñ bu dee, dootoo ñaan photo, dootoo jébbal nit sa bopp. Yooyu yëpp da nga koy bàyyi. Moo tax Yàlla bu ñu waxee laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu njëriñ la pour ñun, te royukaay boobu noonu da doon tere bokkaale. Li ñu taxoon jóg moom mooy bidaa. Bidaa, boroom xam-xam yi dañ koy xaaj ñaar, ñaari xaaj. Am na bidaa boo xamante ni da lay génne ci lislaam, bidaa boo xamante ni da lay génne ci lislaam. Comme masalan lenn nit koo xamante ni dangaa dem ca bàmmeel nit ki, ca bàmmeelu nit ki, waxuñu nga ñaan ko de, waaye nga toog foofu naan da ngay ñaan Yàlla. Loolu saxaaba yi defuñu ko woon, xamuñu ko woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësu koo def, dem ba ci bàmmeel am soxlaam naan foofu lay ñaanee Yàlla. Déedéet, loolu bidaa la, loolu bidaa la. Te bidaa boobu noonu, nit ki am na nu mu koy defee, mën na ko yóbbee mu génn ci lislaam. Ndax soo fekkee ne yow da ngaa foog ne yow jëmmi bàmmeel ba ba nga fay toog, la nga fa toog di fa ñaanee moo tax sa aajo di faju, su boobaa yaa ngi bokkaale Yàlla ak bàmmeel bi. Am beneen bidaa boo xamante ne nag moom du la génne ci lislaam, mooy bidaa bi nga xamante ne moom nit ki day sos benn mbir, comme lu mel ni gàmmu, comme lu mel ni màggal. Yooyu bidaa la. Waaye nag bidaa amul benn bu ci baax.
Benn bu ci baax, ndax yonent bi daf ñu ko moytandikuloo woon. Yonent bi lu mu waxoon? Iyaakum wal muhdasaatil umuur, maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi nga xamante ni dañ ko sos. Iyaakum wal muhdasaatil umuur, maa ngi leen di moytandikuloo mbir yu ñu sos. Foofu nag sufiyanke yi nga xamante ni jànguñu, xamuñu, léeg-léeg seen kilifa yi sax dañ ciy juum. Comme yonent bi dafa ne maa ngi leen di moytandikuloo lu ñu sos rek, ñoom ñu ne kon sol pantalon bidaa la. Dégg naa ci sax kenn kuy wax naan kon lekk mango bidaa la, ndax yonent bi jamono mango amul woon. Allahu akbar. Am ñoo xamante dañ naan montre bidaa la, am ñoo xamante dañ naan portable bidaa la. Ñàkk xam moo bon. Am ñoo xamante naan oto bidaa la. Lan moo tax yonent bi mësta war oto? Ñu ne waaye loolu nekkul bidaa bi lislaam tere. Bidaa bi lislaam tere mooy bidaa boo xamante da nga koo jëmale ci diine. Moo tax déglul yonent bi lu mu wax: man ahdasa fii amrina, fii amrina, fii diinina, ku sos ci suñu diine gii. Kon sos bi ñuy bañ mooy sos ci diine. Beneen bi mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna. Foofu tamit la mu fay junj mooy sos ci diine lay Yàlla la yonent bi di aaye, waaye nekkul ne bu njëkk mag ñi ay basan lañ doon tëdd wala payaas lañ doon tëdd, waaye léegi ñun ñi ngi tëdd ci matelas. Loolu nekkul bidaa de. Bidaa moom mooy mbir yi nga xamante da nga koy def jublu ci tiyaaba. Kan mooy am portable ne man sama portable bi dañ ma ciy bindal tiyaaba? Portable kase noonu, yëfër da koy am, ku jullit da koy am, kenn du la ci bindal tiyaaba. Xanaa lan ngay xool li neex Yàlla ci portable, wala ngay déglu li neex Yàlla ci portable, su boobaa ñu bindal la tiyaaba. Su boobaa nekkul portable ba de, waaye la nga cay def la baax, loolu moo tax ñu lay bindal tiyaaba. Kon def naa leer na. Kon nitu tarixa yi li ñu foog bidaa ba léegi xamuñu ko, ba léegi xamuñu bidaa, wallahi lazim, ba léegi xamuñu luy bidaa. Te seeni kilifa ngay dégg ñuy wax naan sol pantalon bidaa la, comme ku mel ni Muxidin Samba Diallo, dégg naa ko ci Alaaji Moustapha Guèye, dégg naa ko ci mu naan sol pantalon bidaa la, ndax yonent bi da doon taraxlaayu, xamul woon sol pantalon. Loolu ñàkk xam la, ñàkk fer ijji ci diine. Naka noonu dégg naa Mbay Donde la, Mbay Donde mooy woykatu tiijaan boobu noonu, nee na lekk mango bidaa la. Xoolal ma loolu, ndax yonent bi nee na xamu ko woon. Li mooy xam-xam, ñàkk xam. Beneen bi mooy dégg naa lu mel ni portable doomu Abdou Aziz Sy boobu noonu, paa boobu tamit faral di génn rek des fois di ànd ak politiciens yi, Sonko, muy wax ne loolu bidaa la tamit. Ñàkk xam. Bidaa mooy nga sos benn jaamu Yàlla boo xamante ni yonent bi jàngalewu ko, ba pare nga ciy wut tiyaaba. Comme lu mel ni lan? Lu mel ni màggal ak gàmmu. Yooyu bidaa yu leer naññ la. Ñoom sax dañuy wax naan bidaa bu rafet la, waaye bidaa bu rafet moo amul ci lislaam. Léegi ma laaj leen, léegi kañ la ñuy wax ne bidaa bii dafa rafet? Kan moo koy définir? Kan mooy wax ne bidaa bi daa rafet? Kan mooy wax ne bidaa bi daa ñaaw? Sa xelu bopp. Su fekkee ne sa xelu bopp rek Nit ñëpp am nañ ay xel. Ñi sos ay bidaa ñëpp dañoo am xel, dañoo am xel. Exemple, ñu jox leen benn misaal. Gis nga lii tijaan yi def nii, Allah Allah bii nii ngeen di dégg nii, bidaa la. Pourtant ñoom dañoo jàpp ne lu rafet la. Tey guddi àjjuma boo maytul, wala tey ci guddi gi boo maytul, yaa ngi dégg ay Baay Faal ñoom ñu nekk di tëgg di tëgg naan dañuy cant. Pourtant ñoom dañoo am xel, dañoo jàpp ne loolu rafet la. Te tijaan yi ñoom reconnaître wuñu Baay Faal yi la ñuy def, dañoo jàpp ne dañuy tànqal nit ñi. Baay Faal itam naf say mën nañ jàpp ne ñoom itamit ñii li ñuy def dafa yomb, toog ci jàkka rek naan Allah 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 Allah, toog ci jàkka noonu rek, loolu dafa yomb. Ñu xeeb loolu. Kan moo leen di àtte? Kan moo leen di àtte? Kon lii caaxaan la. Bépp bidaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu wax mooy dëgg. Kullu bidaatin dalaala, nee na bépp bidaa réer la, cànkute la, cànkute la. Kon bidaa amul bu rafet, amul benn benn bu rafet. Abdullah Ibnu Omar lu mu wax? Kullu bidaatin dalaala wa in raaha naasa xasana. Mu ne bépp bidaa cànkute la, donte nit ki daf ko jàppee mu doon lu rafet. Yaa ko rafetlu de, waaye lislaam rafetlu wu ko. Lislaam ñaar ñoo ciy rafetlu, mooy Yàlla ak yonentam. Yàlla su jàngalee dara, dañuy jàpp ne même bu rafetul si ñun rafet na. Yonent bi bu jàngalee dara, même bu rafetul si ñun, dañuy jàpp ne dafa rafet. Lu mel ni góor jullit mu gàttal tubayam, mu bañ koo bàyyi muy buubu, mu weesu dojooram. Loolu ñu bari dañ koy sikk ci sénégalais yi, waaye ak ku ko mënti sikk, segam yonent bi moo ko jàngale, dañuy jàpp ne lu baax la, lu rafet la. Waaw, yar sa sikkim, yonent bi moo ko jàngale. Donte am na ay sénégalais yoo xamante ni dañuy wat seen sikkim ba mu set wicc, ak ay kilifa diine, ay sëriñ di ko wat ba mu set, def ko ndel nuroog jigéen, léeg-léeg sax di ŋàññi ñi nga xamante dañoo am sikkim. Ñoom dañoo jàpp ne lu ñaaw la de, waaye ñun xooluñu ñoom lañu xool, la yonent bi jàngale lañu xool, rafet na, macha Allah. Kon bidaa cànkute la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp cànkute boroom la jëm ak moom safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Te beneen bi, defkatu bidaa wala kuy reconnaître ne benn bidaa bu rafet am na, dafay tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo xam mu wax ko, moo xam waxu ko, tuuma la. Soo jàppee ne bidaa bu rafet am na wala bidaa mën naa valable ci l'islam, tuumaal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ko tuumaalee mooy danga wax ne yonent bi lépp diine jàngalewu ko, la ko Yàlla yónni woon matalewu ko, te moom Yàlla daf ko wax ne ko yaa ayyuhal mudassir xum fa anzir, yow mi nga xamante ne yow yaa sàngu, jugal nga woote, nga waaraate. Beneen bi Yàlla ne ko yaa ayyuhar rasul, ay yow yonent bi, jottalil la ma wàcce ci yow. Mu ne ko fa in lam tafal fa ballaghta risalatak, su fekkee ne defoo ko, jottali woo la ma la sant. Mbokk yi, ndax Yàlla dina sant yonent bi ne ko jottalil la ma wàcce ci yow, jugal nga waaraate, yonent bi di am lu muy bàyyi? Ndax ñun mën nañ tuumaal loolu yonent bi? Dama koy laajte, ndax loolu sañ nañ koo tuumaal yonent bi, ne yonent bi Yàlla ba mu ko waxee ne ko jottalil, Jottaliwul lépp. Ba mu ko waxee jugal nga waaraate, wax nit ñi li baax ak li bon, waxewu ko, am na lu mu bàyyi. Kenn sañ te xalaat loolu. Te pourtant soo ko waxul ci sa làmmiñ, sa lisaanu xaal mu ngi koy wax, mooy say cër mu ngi koy wane. Moo tax képp ku jëfe benn bidaa, yaa ngi wax loolu ci sa biir xol ne yonent bi lépp indiwu ko. Te li gën a yéeme, Yàlla daf ko wax ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw sa tey, ginnaaw si ki tey matal naa seen diine. Yonent bi lam fi doon def, allahu akbar. Moo tax saxaaba yi ñoom ñoo déggoon saar bii di ida jaa nasrullahi wal fatxu ñëwee wàccee, ñoom lañ wax? Dañu wax ne saar bii de dafa ñëw pour tàggee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar boobu noonu dafa ñëw pour tàgge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar boobu c'est ñoom ñu xam ne kon diine gi mat na, ndax saar bi dafa ñëw pour tàggee yonent bi. Te Yàlla ba mu waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si tey matal naa seen diine, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na loxoom ne Yàlla seedeel, Yàlla ne seede, saxaaba yi seede. Saxaaba yi, boroom xam-xam yi nee nañu ñu ci bari foofu lañ jóge dem di jottali diine gi. Waa léegi yonent bi naka la ko Yàlla di yónnee pour mu jottali diine, mu jottali ko ba mu mat, Yàlla ne ko mat na, sa mission mat na, mission accomplie. Léegi mu dem, ku mel ni Cheikh Tidiane toog ba ay siècle ñëw fii ne yonent bi moom moo ko jox salaatul fatiha, te salaatul fatiha amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku su boobaa luñ koy wax mooy la ngay wax du dëgg, duñ ko gëm. Lu tax duñ ko gëm? Mooy yonent bi Yàlla daf ko yónni pour mu jottali, te moom jottali na lépp, te Yàlla nee na ko matal nga mission bi. Kon yow la ñuy weddi, yow Cheikh Tidiane, waaye du ñu weddi yonent bi, du ñu weddi Yàlla. Naka noonu tamit ñu dem ba ci jamono jii lu yàggul, ku mel ni sëriñ ba ca Bawol wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi l xaraam tarfauhu l malaikatu ila Tuuba. Dañ koy wax ne ko la nga wax amul, Yàlla mësta yóbbu kaaba gi Tuuba, mësta am, loolu amul. Yàlla daf ñoo digal, mësta am, loolu amul. Yàlla daf ñoo digal pour ñu dem aji ji Màkka, fa la digal jullit yi, wal yattawafu bil baytil atiq. Gisoo foofu la ñu digal ñu tawaaf fa, ñu def fa suñuy aj. Kon bu keneen ñëwee mujjanteelu jamono nan ñu kaaba ga jëlee naa ko fii yóbbu naa ko fële, dañ naan ko li nga wax amul. Waxu Yàlla la ñuy gëm ak waxu yonent bi la ñuy gëm. C'est très simple. Ñaar moo ci am: nga dëggal Yàlla, dëggal yonent bi, wala nga weddi Yàlla, weddi yonent bi, gëm sa sëriñ. Yaa xam soo dee nga diggaale ko sa borom. Kon bépp bidaa réer la, cànkute la. Bépp bidaa, amul benn buñ ci exceptionné. Bépp bidaa cànkute la. Kullu bidaatin dalaala, kullu. Abdullah Ibnu Omar wax ne Bépp bidaa cànkute la, donte nit ki daf koo jàpp mu nekk lu rafet ci moom. Diine nekkul ne man maay rafetlu. Dëkk yépp am nañu ay mag. Chinois yi ñi ci nekk ay jullit, waa Chine ñi ci nekk ay jullit am nañ ay mag. Waa Gambie gii am nañu ay mag. Waa Mauritanie am nañu ay mag. Waa Nigéria ña ca nekk jullit am nañu ay mag. Waaw, su fekkoon ne diine gi mag ñi liñ fi bàyyi woon rek, ni kon waa Nigéria du ñu topp seeni mag, waa Gambie topp seeni mag. Mag ñi liñ fi bàyyi woon rek, ni kon waa Nigéria du ñu topp seeni mag, waa Gambie topp seeni mag, waa Mauritanie topp seeni mag, waa Éthiopie topp seeni mag, ñeneen topp seeni mag. Su boobaa diine gi nan lay demee? Kon xanaa kon diine mag lay doon. Kon nit ñi ndax buñ dajee Kaaba ga dinañ bokkandoo la ñuy def? Duñ ko bokkandoo. Ah, ku nekk sa mag, sa mag am na droit yokk lu la neex. Kon buñ dajee Kaaba ga, kii dee def jaar ne, su boobaa sax am na ñoo xam ne duñ fa ajijee, feneen la ñuy ajijee. Ah, feneen, ndax sufiyanke yi lépp la ñu woote. Ñii nee nañu ay kaabaa ngi seen dëkk ma ngo. Kon lii moo lay wan ne ay caaxaan la, ay caaxaan la. Yàlla daf ñu wax ne waxtasimu bi qablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp leen ci buumug Yàlla gi yéen ñépp te bu leen tàqalikoo. Kon Yàlla du ñu sant loolu ba pare di autoriser ku nekk muy sos ci diine gi, déedéet. Su boobaa koy kon Yàlla moom moo ñu digal tàqalikoo. Kon xanaa su fekkee ne Yàlla joxe na autorisation bidaa bu rafet am, yonent bi joxe autorisation bidaa bu rafet am, ni kon waa Sénégal, waa Mali duñ leen topp, waa Nigéria duñ topp ñi. Su boobaa kon Yàlla kon du jar muy wax ne waxtasimu bi xablillahi jamian, jàpp leen ci buumug Yàlla gi yéen ñëpp. Yàlla naka la ñuy digal leen ba pare di def contraire? Jàpp leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp mooy ci Alxuraan ak sunna. Léegi après mu autorisé waat ay bidaa. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooye, bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooye. Waaw, beneen bi, Yàlla moom li mu ñu wax dafa leer. Mu ne laqad kaana lakum, am ngeen roykaay bu rafet ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waxu ko ci sëñ Tuubaa, waxu ko ci Alaaji Malik, waxu ko ci Omar Fuuti yi, waxu ko ci Cheikh Tidiane, waxu ko ci Baye Niass, waxu ko ci kenn ci ñoom. Ñoom ñëpp royloo wuñ leen, déedéet. Ki ñu royloo kenn la ci Alxuraan ba mu daj, kenn la. Kooku moom boo ko royee da ngay jub, boo ko toppee da ngay jub. Mi ngoog mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi la mu jàngale mooy Alxuraan, moom mooy afdal zikr, moom mooy tudd Yàlla bi gën a foor. Tiijaan yi ne non non, salaatul faatixa moo gën a foor Alxuraan. Te Yàlla la mu jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngale mooy Màkka lañ war a aji jee. Sëriñ bi ci Bawol ne non non, Kaaba gaa ngi dëkkam. Bàyyi leen caaxaan yi, caaxaan yi moom moo tax Sénégal mënta avancer. Góorgóorlu ngeen xeexe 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 xeex ba fal fi Ousmane Sonko ak Jomaay, waaye des na de. Loolu nekkul combat bi de. Combat bi dëggantaan, combat bi dëggantaan mooy fexe Alxuraan ak sunna sax fi, tawxiid sax fi, wéetal Yàlla sax fi. Loolooy combat bi de. Yi nii ay mini combat la, même bu dee dañ koy tuddee combat, ay mini combat la. Combat dëggantaan moom mooy Alxuraan ak sunna sax fii ci Sénégal, tasaaroo fi, bidaa dàqu, bokkaale Yàlla dàqu. Loolu moom mooy combat bi. Ci combat boobu la Sénégalais war a sóobu. Boobooy dëgg-dëgg combat. Waaw, Moo tax Yàlla wax ñu ko: in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdaamakum. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdaruun. Yooyu combat la ñu Yàlla sant. Waaw, mooy ñu tasaare diine bi, tasaare tawxiit, tasaare wéetal Yàlla. Yooyu la ñu Yàlla sant, waaye nekkul combat wu ay politique. Politique mënta defar Sénégal, déedéet. Sénégal la koy defar mooy alxuraan ak sunna, tawxiit, wéetal Yàlla moo koy defar. Mi ngo kon mbokk yi, xam naa ñi ngi yem fii, xam naa léegi waxtu julli bi jot. Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran.